Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel Fekke TV ak Dakar Live. Ñu ñëwaat ak yéen ci làmb, dañ leen koy toppal ndax gis ngeen toppal nañ leen Balla Gaye ci stade bi, toppal na leen Balla Gaye mu daan Gris Bordeaux, toppal na leen Balla Gaye. Ba tey ñu ngi waat fii toog ak ki nga xam ne moom mooy frère Balla Gaye, ndax buñ ko waxee Sa Thiès, kenn dootu ko présenté ci làmb. Sa Thiès, adversaire de Reug Reug, moom laa leen di toppal tey, indil leen ko. Saliou, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, ñu ngi dellu ziar bu baax a baax, di dellu sa wàccuwaay, di profité di ñaanal ñi génn àdduna aussi itam, Yàlla yëkkati leen, yërëm leen, xaaral leen àjjana. Ñi caa féete ginnaaw, caa féete leen kanam, ñi tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen. Di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Sa Thiès, fi ñu njëkkee mooy préparation combat Balla.
Maa ngi lay wax léegi.
Préparation combat Balla, ndax préparation bi dañu gis combat bi metti, Balla am fu mu teg làmb ji. Lu waraloon loolu préparation?
Waaw, da ko war rek, da ko war rek mu def ko, parce que tamit làmb dafa métti moom. Boo ci jëlee safaan di nga dégg lu nekk aussi, dafa am ci lu mu jóge. Am na buy préparer combat tamit, ànd ak ñi mu war a àndal la def, waaw, liggéey nëbbatu ba am lu mu bëgg, waaw.
Mais ba tey ci biir préparation Balla bi, ñu am ay images yoo xam te ne dañu génn, ñu gis Balla, mais état bi ñu ko gisee waat ci open press bi, Balla nekkaat ci beneen état, ci beneen état la Balla nekkaat.
Waaw, c'est normal, non, c'est normal, parce que tamit àdduna bi moom, boo jëlee dara ni lii laa bëgg a def, kon yaakaar naa li la war rek mooy góorgóorlu ci sabablu, waaw, pour mën cee génn ak jàmm.
Mais Balla, ñu gunge ko ba ci biir arène nationale, mu war a jongante ak Gris Bordeaux. Loo gisoon ci Balla tey bi ñu ko gunge ak Balla, Balla mu tuus ba pare, loo yëg?
Waaw, benn Balla bi moom laa daan àndal entraînement, benn Balla bi moom laa daan àndal ci leneen, benn Balla bi laa daan àndal muy préparer combat bi aussi. Wax dëgg Yàlla, am naa ci confiance nag. Xëy na nag deret bu fort mooy tax rek bu arbitre sifflé sa nga tàggali koog sa sago, mais wax dëgg Yàlla am naa yaakaaroon ni combat bi Omar mun na ci daan Gris Bordeaux.
Mais ñu bari dañ doon wax naan Balla bu bëggee daan du xeex ak Gris Bordeaux. Ñu gis ne Balla bi arbitre pour rek, Balla moo déclenché xeex bi, te ñu bari dañu woon Balla bu bëggee daan Gris Bordeaux du xeex ak moom. Bi Balla di xeex ak Gris Bordeaux, amoo tiito?
Waaw, ñi koy wax dañoo xamul làmb rek, wala bokk ñoom peut être seen seetlu moo des. Mooy combat bi moo ëppoon xeex su ma juumu. Waaw, te dafa xeex ak Gris Bordeaux ba jeex. Tey jii boo xoolee yan bëri fi dàq xeex ak kat Modou Lo, Tapha Tine, ay kii, ay Saalum Saalum, ñoom ñëpp dañoo xeex. Moom ñëpp, moom ñëpp dafa xeex ak ñoom, te da cee génn ñoom ñëpp, te da leen di fekk ci seen xeex, jël mënam utiliser ko bàyyi la fa. Kon ñuy wax loolu tamit nañ bàyyi xel ci yooyu, c'est-à-dire que boo nekkee ci tolof tolof moom du la bëri lu lay jugé ci dëgg gi. Waaw, dan lay yóbbu rek chaque fois ay ci defar la jugee, xool yaramam bi nit nag boo fekkee bul wax. Waaw.
Mais Balla bi mu demee Gris Bordeaux, ñu xeex ba génn saako yi saa foofu, ñii naan Balla dafa sonn foofu.
Booy dox sax yenn saa da ngay jékki-jékki rek nooy. Waaw, waxatuma la ak premier souffle day génn. Waaw, loolu c'est normal, parce que protestant bi sa nooy dafay des. Am day fatt sa nooy lu bëree bëri bëri bëri, mais bu fekkee amul coffre, combat bi nañ ci mun yéen mën ngeen ko jugé. Da combat boo xamante ni diir na ñaata, 6 minutes xaw ma 5 minutes ci xeex terminé bëre. Loolu dëgg Yàlla bu doon ñi nga xamante ne ñoo ko doon jugé aussi duñ fa àgg waaw.
Mais ba tey dañoo gis ci biir combat bi sa Balla songu Gris Bordeaux, mel ni lu rëpp samp benn tànk bi foofu. Ñii naan Balla erreur la bëri, bari nañu si bari dañ ne Balla erreur la bëri, ndax foofu Gris Bordeaux mënoon na ko mbaar, mën na jàpp ci defantiiru ngemb li. D'accord nga li Balla bëri foofu?
Nañu xool li Gris Bordeaux di bëre, ñu xool li Balla Gaye andi. Loolu mooy wax ji. Gis nga toog fii di wax moom laa nii dafa neex trop, mais ñoom ñooñu di wax noonu waxuñu fa lenn lu raisonnable. Waaw, Gris Bordeaux boo xoolee chaque fois bu dëpp buy rëpp, bu kii rëpp da koy yomb. Kon Gris Bordeaux buy song day leer. Waaw, Balla Gaye benn tànkal mu rëpp la teg, jël loxoom teg ko ci ngembam. Même bu sëfoon Balla, Balla buy jug jug di ko yóbbee côté.
Mais dañu bari dañ ne Balla foofu dafa bëri erreur, ndax Gris mënoon na ko mbaar.
Mënu koo mbaar ci dara, mënu koo mbaar ci dara, parce que Balla Gaye moo gën a gaaw. Te boobu noonu boo xoolee fi Balla Gaye téye ngembam defaan bi, bu sawaay kii woon bu ko xëccee day gën a tafu ci kawam. Rëpp nag day fekk comme bu Balla Gaye rëppoon te jàppu ci dara, boobaa Gris bu na defoon ci kawam.
Waaw, mais Balla bi
Mais ku téye déet dafa tànkam la njëkk a jàpp, tànkam la njëkk a jàpp.
Jël ngemb bi, parce que Gris Bordeaux boo xoolee ngembam dafa naqaree jàpp. Waaw, noonu la. Maa ngi gis ñi gis ay ñoo xam ne da ko waroon fàq. Fan la ko mën a fàqee?
Loolu Gars yi bari na da ko war a Gris da ko war a fàq.
Sénégal.
Gris moo daw bëri.
Nañ jàppale Gris Bordeaux, moom mooy l'essentiel bi, parce que am nañ fa ay mbër. Xam nga, nañ jàppale Gris Bordeaux. Xëy na làmb moo demee nii nag, ndax boo ñàkkee rek di nga dégg lu nekk, xam nga. Mais de toute façon mbër la boo xamante ni maa ngi koy ñaanal rek Yàlla suñu borom suturaal ko, waaw.
Mais ñu bari pare di xas Gris Bordeaux ne bëriwut ak Balla Gaye, te ñun ñu gis combat bi mook Balla ñu joxante, ku ne génne li nga am.
Waaw, may yoon lamb dàq ci lamb ci arène nationale bi, ñoom ñoo ko bëre. Lamb gën a neex ci lamb ji, ñoom ñoo ko bëre. Lamb gën a métti lamb ji, ñoom ñoo ko bëre. Te dañ ne bëri dóor, dañ ne bëri dóor. Ban poids lourd moo fi daan? Benn poids lourd nga nañu fi. Waxatuma la nag poids lourd boo xamante ni musul daanu ci kaw suuf, 24 ans de carrière. Kon boo ko doo ko daanee, yow ñaari ndam nga boole.
Dama dégg ñu ne Sa Thiès dina li ko gën a neex mooy Gris Bordeaux ponkal mi mës a daanu arène nationale.
Loolu dama ko waxoon ci keroog ba ñuy jël entraînement olympique. Waaw, dama ko waxoon ba ñuy jël entraînement olympique, ma ne li ma gën a neex mooy comme Yàlla def na Gris Bordeaux musul daanu. Waaw, combat bii maa ngi bëgg naa Balla Gaye daan ko ba wàcc kawam. Ma ñëwaat école de lutte Balla Gaye, ñu laajaat ma, maa leen Gris Bordeaux kenn mosu koo daan ba wàcc kawam, mais bii mooy premier combat bu ko nit di daan ba wàcc kawam, te Balla Gaye lay doon. Image yaa ngi fi, boo xoolee ci Gaston Production def naa la nekk.
Foo ko tegoon loolu? Ci bëri nga ko tegoon wala ci gàllaaj?
Dama ko teg gannaaw ci Yàlla ak yunt bi, teg ko ci liir diggante Omar ni muy bëri ak Gris Bordeaux. Loolu dong la, sañ-sañ boobu laa ci am.
Mais Omar ba Gris Bordeaux bu njëkk ba ak bii daa mel ni wute na.
Ah, encore daal ñaari pa neex de, ndax bee kenn jëppiwu leen, dañoo raag a raag, 3 jours lañ raag. Sama bii nag ñu raag 2 jours et demi, ama action am mu jeex. Yaa ngi gën a xam.
Gis nañ ko, mais ci.